Asalaamaaleykum téléspectateurs yi, man la seen xarit, seen sister Khadija. Ma ñëwaat fii tey ci Cité Mixta ak beneen artiste boo xamante ne kenn dootu ko présenté ti, muy tur tonton Doudou Ndiaye Mbengue. Mu wax ñu xalaatam ci galère avec le corona. Tonton Doudou Ndiaye Rose, tonton Doudou Ndiaye Mbengue, ñu bàyyi nga présenté wu, wax sa xalaat ci li nga xamante ne yéen a ngi koy dund ak situation bi fi mu toll nii avec le corona.
Waaw Khadija, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa Alaaji Balandaan Mbeng, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal Yàlla sama yaay Adja Njeng Njaay, Yàlla guddal fanam te wéral cëram, di sant Sëriñ Touba suma yaakaaru tey ak ëllëg, di sant Sëriñ Cheikh bu Mbàkke sama wasila. Di la wax ni la xam nga doomu aadama moom toujours li nga xamee ni moom la Yàlla di dogal ci moom daf koy nangu, te ñun ay jullit lañu, yaakaarul lu dul Yàlla ak rasulillahi ak sunu ñaari waajur ak sunu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di la wax nag di la dëgg la, metti na ci ni corona bi defee deuxième vague, waaye nag nanu ñaan Yàlla rek ak yonent bi ci kattanam mu teel ko fi jëlee rek, ay couvre-feu yooyu yëpp bañ fay am, ndax ku ne xam na ni couvre-feu moom arrangé wul benn borom kër. Yàlla nañu ci Yàlla musal, te ñuy takk masque yi rek te respecté barrières yi, xam ni aussi kenn ku ci nekk li Yàlla tudd ci sa jëbi ala kulli haal moom du jaas. Ñu ñaan Yàlla rek ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, mbas mi Yàlla jëlee ko fi ci barkeb Seexul Xaddim.
Waa ñoo ko déggandoor, joxe na xalaatam, mais tamit duñ ci yem, dañ lay laaj ak fi réew mi toll nii, comme ni nga ko waxee, même bu dul corona bi sax artistes yi ñëpp ñuy galéré bari nañ, ak décembre bi nga xamante ne ci lañ mën a suqaleku, ci lañ tëgg seen programme, comme ni mu ko waxee, tëgg seen programme def ci seen xaalis dar koo yàq nii. État kon wax na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, comme même bu koy def huis clos, comme ni ma ko waxee woon, mu def ko moo gën mu leen koy xañ. Donc tonton Doudou Ndiaye, ñu laaj la sa avis ci programme yi nga xamante ne jot nga ko amaloon, fan la toll, ba xam dina ko di nga ko mucc def wala nu muy demee daal.
Waaw Khadija, mooy li ma lay wax rek ni la gis nga jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Yàlla mooy décider. Si nga tey bu gouvernement bi waxee ni fii ak 31 décembre kenn du yëngatu sax te neexul sunu borom, bu boobaa loolu du mën a ne. Waaye bu gouvernement bi waxee tamit ni nanu arrêté lépp, xëy na dina am ci ñu muy metti, ndax am na ñoo xamee ni bu nu joué wul wala tëggunu wala feccunu du nu am lu nu yóbbul seen njaboot. Dina metti ci ñoom, dëgg la, waaye nu ñaan Yàlla rek, la ma la waxoon rek, balaa ñu yegg foofu Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Mbas mi Yàlla na fi jóge ba faw, ba jëge ba jëlewaale fi bépp jàngoro bu mu fi fekk. Mais nanu ànd ak sago rek, ànd ak dal, te xam ni aussi président de la république borom yërmande la, nit la ku baax. Antoine Diome aussi mi nga xam ne ni moo yor intérieur, ak Ablaye Diouf Sarr mi nga xam ne ni moo yor santé, ñoom bu nu sañoon lépp ci jàmm rek lay dox, léppay xaabaabal, parce que ñoom tamit xëy na amoon nañu ñoom it programmation yoo xam ne ni waroon nañ ko def ci 31 décembre yi ak 24 décembre yi ak Noël yi. Mais aussi nit ku nekk aussi amoo lu dul sa li ngay yëngatu. Nu ñaan rek Yàlla, wax aussi président, xam naa ni ak yërmandeem mu gën a bàyyi xel ci artistes yi rek, xale yi nga xamee ni ñoom ay fecckat lañu, ñi ay waykat lañu, ñi ay tëggkat sabar lañu. Ñun sax xëy na yamunu ci way rek, ñun Yàlla may nanu loo xamee ni ci kattanam bu nu wayee Yàlla dimbali nu, bu nu wayul Yàlla dimbali nu, ndax Yàlla jox nañu ay nit ñu baax, Yàlla dimbali nanu bu nu bëggoon tukki tey léegi ci kattanu Yàlla mën nañ tukki dem. Mais nag am na ñoo xamee ni fii vraiment wax dëgg Yàlla bu nu xëyul ni mbattas, wala bu nu xëyul fecc, wala bu nu xëyul way, du nu am lu nu yóbbul seen njaboot. Métti na ci ñoom, Métti na ci ñëpp sax, waaye nag ñu ñaan Yàlla rek ak yonent bi ak Serigne Touba, mbas mi Yàlla jëlee ko fi. Di ñaanal Yàlla aussi sama benn xarit Bassirou Ndiaye bu Ablaye Daouda Diallo, Yàlla guddal fanam, ndax moom day wax dëgg Yàlla mbas mi passé bu ma ko yëgul Bassirou Ndiaye a tax. Wax dëgg Yàlla damay toog ba caag rek gis ko mu wàcce ceeb, wàcce diwliñ, wàcce suukar, wàcce meew, wàcce enveloppe jox ma. Du Njaay Mbeng te am na ci ñoo xamee ni xëy na man possibilité boobu ma am amuñu ko. May ñaanal Yàlla aussi première dame, Yàlla may ko wér, guddal fanam, te Yàlla bàyyi ko borom këram ci daraja yonent bi. Suñu réew mi daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mbas mi nag ñëpp la laal, bu ni woon Sénégal rek sax rek nu wax, mais adduna la. Donc comme adduna la, dañu ñaan Yàlla ci kattanam rek Yàlla na ko jëlee ci réew adduna bi yëpp ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmad Bamba. Xam nga du Njaay Mbeng moom ab taalibe Serigne Touba la. Man moo tax yu bëri du ma ko sax jël yenn jël yu metti yi. Damay gëm Yàlla rek, xam ni lu ñëw rek Yàlla la, xam ni Yàlla moom bàyyiwul kenn.